Gis nañ fi coowu Moustapha Cissé Lo, gis nañ fi ak Mbaye Ndiaye, gis nañ fi Y'en a gis nañ fi coowal Aliou Sall.
Non, da nga ni ma lu tax Da nga ni ma, mais yooyu yëpp.
Yow sax.
Yooyu yëpp bi may dugg ci coowum ak Moustapha Cissé Lo.
Waaw.
Bi nga xam ne décembre la. Parce que dama jugé.
Loolu dinañ ci ñëw. Waaw, allez-y.
Bu si nekk rek am na raison.
Waaw.
Ahmed, d'accord, dinañ ni yaa xam dinañ ko dégg ci ay coow. Mais Ahmed, mosoo ma dégg ci coow loo xam ne wala Sénégal dégg ma ci coow loo xam ne dama tooñ. Man maa jékki-jékki rek mi ci ni tooñ ko. Mais su ma gisee nit di jalgati wala di def loo xam ni méngoowul ak cëram, mu bokk ci ñun, wala ma gis koo xam ne parce que ci kujjante rek la ñu nekk mu ñuy sosal, ah man toppatoo.
Daf leen di sosal?
Non, dama ne non, mais ci la dëkk.
Mais pourquoi Ousmane Sonko di sos ba pare te yéen yóbbu leen ko ci yoon?
Non.
Mën nga nekk ci dëgg.
Xam nga loolu.
Ci dëkk di wax loo xam ne nekkul dëgg ba pare.
Xam nga loolu.
Duñ la porter plainte.
Àdduna gis nga Déglu, àdduna.
du diffamation, du dara. Waaw.
Man ku nekk da nga am sa cër boo war a dawal ci mbir.
Waaw.
Ki war yóbbu Ousmane Sonko yoon, waru ko yóbbu yoon, man loolu je me pose pas de question. Xam nga lan laa posé wu question.
Waaw.
Muy Ousmane Cissé di keneen ak keneen, Ousmane Sonko muy keneen ak keneen, lu ñu def sur le plan politique, dans le champ politique, ma war ci addu. Te mën ci addu te yor bagage su ma ci mënee addu, du ma demander permission kenn, dama ciy addu.
D'accord.
Léegi nag su ma demoon ba bokkutuma ci nguuru Macky Sall, su ma demoon ba mënutuma fu mu mettee ma addu, su boobaa damay jël samay bagage génn ci biti. Mais mënoo nekk ci biir, nekk ci biti, suñ la waxee ngay ŋaraleeg man. li ma wute Quelque part, non.
Dafa am ñuy ŋarale. Dafa am ñuy ŋarale.
Non, bàyyi ma, li ma wute quelque part, man xeex su may xeex pour Macky Sall, man calculé wu ma sama image, calculé wu ma liñ may wax ci lu bon, calculé wu ma loolu. Man li ma calculé mooy xeex, taxaw fi ma war taxaw, su dëgg amee ma génneeku, lu ma ci góobee ma gar.
Gar ko. Lu tax Ousmane Sonko wax ba pare nga génnaat encore ne ko waxoo dëgg?
Ousmane Sonko, ñëpp dégg nañ ni mu ne le 28 septembre la Mansour Faye wax, ma tontu ko le 29, du dëgg. Le 29 la Mansour Faye wax, mu jéem a jot Cheikh Issa Sall, jotu ko 13h29 minutes. Xam nga kañ la ko nu mu tudd? Xam nga dégg nga mu ni dafa ma def benn capture d'écran bi ma waxanteeg Cheikh Issa Sall, dafa wax ay wax yoo xam ne ñaaw na, su ma ko génnoon waxul dëgg. Bi mu bindee Cheikh Issa Sall 13h29, 13h50 la ko Cheikh Issa Sall tontu, ñaari moo la ko tontu. Donc moom, je le défie publiquement, capture d'écran boobu muy wax ni Cheikh Issa Sall daf ko tontu wax amut. Parce que man bi ma ko toogee déglu muy wax, xoolal, comme ni ma ko waxee sama déclaration bi, ah. Quelque part j'ai eu honte, dama rus pour ñi nga xam ni Sonko nax na leen ba ñu gëm ko, parce que da jàkkaarloog nit.
Sonko nax na leen.
Non, dama ne jàkkaarloog nit. Yow ngay wax da nga am carrière présidentielle, da nga bëgg yor réew mi, di wax loo xam ni yow ku la xool say bët sax muy rawi rawi mënoo taxaw, nga xam ne yow leer na li ngay wax du dëgg, nga boole si nag ñeme Yàlla bay waat ci loo xam ne lépp lu ñu wax mën nañ ko prouver.
Donc mais nee na def leen piégé.
Waaw.
Yónnee leen audio, yéen yoroo leen woon audio.
Xam nga li may ñaan Yàlla léegi.
Waaw.
Yàlla nañu Sonko di yàgg a piégé. Comme que nan daf ñu piégé.
Waaw.
Yàlla nañu yàgg a piégé ba li amoon continuer di am, ba Sénégalais yi xam kan mooy Sonko. Parce que Ahmed, man manqué wu ma respect Sénégalais yi, xam naa suma bopp. Gis nga quand même taxaw ak Sénégalais yi di leen wax man maa envoyé benn audio 30 secondes, audio boo xam ne da ciy weer boppam. Dama ne la Ousmane Sonko moo bind, xam nga dañuy ay wax day naaw, ay bind des. Moo bind le 9 octobre, le 9 octobre, non, moo bind le 29 septembre ci 10 heures bi mu desee ay simili, ay minutes, que ni Mansour Faye day kàcci te moo dàq kàcci Sénégal. Audience, supposé audience bi muy wax, su dee gor na wax fan la amee, ban at, ban weer. Te man de Ousmane Sonko maa ngi sàkku ci journalistes yi, su fekkee ay journalistes yu dëgg lañu, nañu jël mbir mi gëstu, laaj Mansour Faye mu wax ñu fan la audience bi amee. Mansour Faye day kàcc, audience mënul am. Yow nga toog loolu toute honte bu nga toog moins de 10 jours taxaw ni woy dëgg la, audience bi am na, audio bi maa ko envoyé. Parce que dama ko def dama ne ko Ousmane Sonko weddil, te su weddi woon ne envoyé mu audio bi, ma génnee beneen mbir bu ko weer ne moo envoyé audio bi.
Mais pourquoi nga mel ni ku koy tëkku naan yor naa yeneen mbir?
Tëkkuma ko, tëkkuwuma ko.
Da nga yor yeneen mbir.
Dafa nekk ah.
Dama lay laaj, da nga yor yeneen mbir ci Ousmane Sonko?
Yu bare.
Mais yaa xam bay statut journaliste am ak sama source du ma ko waxee.
Maanaam ñu mel ni lu ñuy protéger, est-ce que nekkul ne tam moo tax nga am fit woowu quoi?
Protéger?
Génnee audio, ah, audio bi nee na yow yaa ko génnee de.
Dama bëgg xam nga, gis naa ñu bare ci affaire audio bi ñu taxaw di wax éthique ak morale.
Kan moo ko génne?
Non, bàyyi ma yegg. Non, da nga man maa génnee audio bi, maa ko génnee te nëbbuwuma.
Ah, yow yaa génnee audio bi?
Ci interview man maa teg audio bi, Sénégal yëpp dégg ko.
Waa léegi loi lan la wax ci?
Non, déglul ma wax la. Non, attends.
Loi lan la?
Dama bëgg dégg ñu bare di wax éthique ak morale.
Waaw.
Ay reetaan moo ma jàpp. Xamul sax ay reetaan jàpp ma. Mansour Faye dafa ne am na luy firnde ni Ousmane Sonko daje nañu. Ousmane Sonko réagir ni ko yaa dàq kàcc Sénégal, dajewuñu benn. Ba pare ni képp kuy journaliste, maa ngi sàkku ci yow li Mansour Faye su wax su amee na ngeen ko wëlbatu ba gis ko.
Yow nga nekk journaliste.
Bàyyi ma wax la, même suñuy fàttee sama casquette journaliste di ma xoolee politicien wala politique. Xam nga tey Mansour, suñu lambeeroon carte gi, Mansour nekk place su Ousmane Sonko, Ousmane Sonko tuumaal ko, Mansour ni du dëgg, te maa ngi sàkku ci journaliste yi ñu génne firnde boobu. Sama rak, sama xarit, malgré que daf ñuy sànni xeer, bokkuñu boor, bokkuñu ay gëm-gëm, Pape Alé, mais politique divisé wuñ. Pape Alé jóg en tant que journaliste gëstu génne affaire boobu teg ko, dinañ ne problème d'éthique. Ban problème d'éthique moo am? Parce que man dew ma ci téléphone Ousmane Sonko sàcc fa vocal, dew ma ci téléphone Cheikh Issa Sall, te loolu.
Déet.
Non, Bàyyi ma expliquer la.
demoo ci téléphone am. Mais audio bi kon fan la jógee?
Xoolal Ousmane, dama ne la man. Je suis Da nga ma laaj, da nga may déglu ma tontu la.
Waaw, non, audio bi fan la jógee la Allez-y, allez-y.
Ahmed, du ma waat ci ay alxuraan ak yooyu, mais je jure sur l'honneur et je suis disposé publiquement joxe sama téléphone, Cheikh Issa joxe téléphone am, ñu gëstu bu ñu gis fenn fu ma Cheikh Issa Sall.
Waaw, mais kon Cheikh kan la yónnee?
Sene gis nga langue politique bi, ah.
Waaw.
Dafa bëri ay wuruj ak ay waxu yoo xam ne ñu baal ma terme bi, ay waxu naafeq. Gis nga man xam naa juróomi nit ñu bokkul ak man yoroon audio bi toog ci.
Ñu bokkul ak yow?
Juróom minimum xam naa leen ñu bokk.
Mais moom nee na Cheikh Issa la ko yónnee.
Waaw, dama ni la xamoon naa ne juróomi nit yu yoroon audio bi, du man kese maa ko yoroon.
Waaw. Ah.
Juróomi nit yu ko yor yu bokkul.
Toog ci.
Toog ci ni pat noppi. Ousmane Sonko moo ni Mansour Faye li mu wax du dëgg. Un, dama sàkku ci journaliste yi ñu dem gëstu pour leeral carte gi. Man journaliste laa, ma dem gëstu ba am affaire bi, génnee ko.
Yow daal foofu.
Léegi foofu lan laa violé? Ban éthique laa, ban moral? Man dama dem sàcc téléphone u jàmbur, génnee fa loo xam ne, et puis li ma génnee, saaga ndey amu ci, wax ju bon amu ci, wax ju bon amu ci, benn wax 30 secondes.
Mais est-ce que Mais est-ce que audio boobu yéen bi ngeen ko tegee xawoo leen a ruus tam audio bi tam li Sénégalais yi doon xaar?
Déglu ma la. Waaye mais Séné nañu waxante dëgg, Mansour Faye ba mu ne audio bi am na, Sonko ni ko doo dëgg, Sénégal yëpp lan leen doon xaar?
Mais loolu audio bi kañ la?
Non, dama lay laaj. Non, attends, attends. Xam nga Ahmed, suñu dajee man ak yow 2013 nga koy nëbb.
Waaw.
Te puis ma wax la beneen information, ñun ci biir nguur gi, mais bi ñu xamee ne Ousmane Sonko daje na, ñu si bara xamoon nañ ne Ousmane Sonko daje na ak 2013 Mansour Faye. Gis nga su yemoon ci waxu Mansour ni 2013 Ousmane Sonko ñëw na ci man, wala tel at Ousmane Sonko ñëw na ci man, Ousmane Sonko nu dëgg, Cheikh Issa Sall génne ni dëgg la, su yemoon foofu kese, xam nga benn coow du am, parce que dañuy ni ñaari baatu ñu bokk parti la contre Ousmane Sonko. Mais Yàlla moo garaaw te su lay weer da ngay daanu. Xam nga Sonko leer na ma ne bi muy jël audio boobu di ko envoyé à 13h29 àndul ak sagoom.
Àndul ak sagoom.
Xoolal, àndul ak sagoom, Yàlla moo ko weer. Yow Ahmed, yow xam nga Ousmane Sonko di nga koy dégg ni muy waxee, assurance bi Ousmane Sonko am, waxam ni mu dëgëree. Xoolal.
Waaw.
Audio boobu muy wax ko jànnaxi ku réer bi mu defee déclaration bi, ah, bis bi ma génnee audio bi pare, ah, gis nga Ousmane Sonko su fekkoon audio boobu du ci moom ak leneen, xam nga su ma ko génnee nu muy def, daf may wili pande. Ba pare xoolal plainte ma. Mais xam nga ban arme la am comme man. Bi mu si waxee, une seconde la ma consacré. Loolu xam ko waxoon naa ko, dama leen xam, waxoon naa ni suñuy réagir, xam nga nu ñuy réagir. Li ñu mën mooy saaga, li ma mën kuti laa. Mais xam nga kuti soo koy wax nit dafa fekk nga xam luy kuti, moo tax nga koy accuser nit.
D'accord, mais Issa Sall, Cheikh Issa Sall, ñëpp xam nañ ne magistrat la. Yow yaa xam bay moom métier bi moom Doyen nga. Léegi lii xew nii tey ak lu toll ni ab magistrat, journaliste bu toll ni yow, est-ce que loolu tamit, loolu lan nga ciy tontu yow?
D'abord un.
Ñaaw.
Suñu demoon ba cour de la Haye.
Waaw.
Juridiction bu ñu dem.
Ab magistrat.
Bàyyi ma yegg la.
Waaw.
Police bu ñu dem, gendarmerie bu ñu dem, man la je suis disposé. Xoolal. Xam nga message WhatsApp, suñ lu ko bindee nga effacé ko, trace effacé bi dafay des.
Waaw.
Issa Sall joxuma loolu, c'est un. Deuxièmement.
Ahmed Issa Sall la ko Sonko yónnee, kon Issa Sall.
Waa léegi Loolu man non, loolu moom ça me concerne pas.
xaw ma ku mu ko jox ba mu ñëw ci yow.
Man xam nga li ma concerne.
Waaw.
Sonko daal moo défier nit ñi ni Mansour li mu wax du dëgg. Su fekkee dëgg la, gëstu leen ko ba génnee ko, ma gëstu ko génnee ko.
D'accord.
De ça c'est un. Ma yeggale Cheikh Issa Sall.
Waaw.
Il faut que ñu bàyyi di mélanger. Gis nga nit, gis nga texte ci ay dëkk, ay yoon, constitution dañ koy respecté. Wa Cheikh Issa Sall, c'est un magistrat en disponibilité. Bokkul ak détachement. Soo nekkee ci disponibilité, sa carrière dañ koy stopper entre parenthèses.
Ah mais d'accord.
Donc su la neexee sax.
Mais ba tey.
Attends, dama leen la, su la neexee ci dëkk bi nga demande disponibilité dem jaayi caaf.
Waaw, d'accord.
Wala gerte wala xoolal.
Mais nag bu mu fàtte mukk ne taxaw na waat na te magistrat.
Bàyyi ma Déglu ma wax la, bàyyi Bàyyi, xoolal, ma expliquer.
ak lu mu ko ñaan.
Su la neexee nga jaay, su la neexee nga émigré, bokkul ak suñ la détaché. Ça c'est un. Maintenant fii lu fi waay waxal Cheikh Issa Sall, xam nga loo waxal nit te mënoo ko prouver, tuuma la. Luñ ko waxal tuuma la.
Sonko kum ko yónnee?
Kookan la? Non, xam nga yow man ni ma ko amee moo la intéressé. Sonko nee naa la, Sonko c'est évident, Cheikh Issa Sall la ko yónnee le 29 à 13h50, 13h29. Kooku on ñaata 21 minutes plus tard, 21 minutes ak benn, mu tontu ko. Léegi man nan laa ko amee? Mais dama ne.
Mais loolu lañ lay laaj, man maa lay laaj yow nan nga ko amee. Nga ne ma yàgg juróomi nit amoon nañ ko. Man ñeent ñooñu, juróom ñooñu waxuma leen, yow laa wax.
Yow say tës yi ngay génnee ak say xibaar yi ngay toj, say exclusivité, dinañ toog ne la Ahmed, li nga am foo ko jëlee.
Ok, d'accord, kon tontu bi leer na. D'accord, directeur.